Ñu nekk asib, kon ñooy bokk sulus ba. Te it buñ koy séddoo ñooy yem, góor du fa ëppale jigéen, ay doomi ndey bu ñuy doon na ñooy yem. Mu ne loolu min baadi wasiyatin, gannaaw dénkaane, yow saabu def na dénkaane biya aw day ni wala bor, xayra mudaarin, waxuma nag bor wala waxuma nag dénkaane buy lor, wasiyatan na nekk dénkaane mi ne laa bàyyi ko ci Yàlla, wallahu Yàlla alimun aji xam la, xalimun aji lewet la. Di waaj a dee rek ne sama alal nañ ko sarax diw rek ba lépp jeex, loolu nag bu fekkee dénkaane buy lor la, sharia da koy teppi. Buur ne tilka loolu nag xududullahi mooy daylu Yàlla de. Wa man yuti ku topp na laa Yàlla wa rasul ak yonentam, yudxilhu dana dugal ko Yàlla jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taxtiha ci suufam alanhaaru yol yent, xaalidina ñu di way beelu fiyaa ci aljanna, wa zalika beelu ci aljanna nag alfawzu moo di texe alazimu gudaa ji mag. Wa man yaasi ku moy na laa Yàlla wa rasulahu ak yonentam, wa yataadda mu jéggi xuduudahu daylu Yàlla yi, kooke bu daje Yàlla yudxilhu dana dugal ko naaran safara woo xam ne su ci duggee xaalidan day sax fiyaa foofale du ci génnati, wala woo ñeen na ko kon di azabun mbugal moo xam ne muhinun aji doyadal la ko. Mu ñëw nag ci zina, mu di fahishatul mamquuta, muy ñaawteef yu ñu gën a bañ. Ulamaaw tafsir yu gën a bari ci ñoom ñi gëm naasix ak mansuux dañoo wax ne aaya ji folli nañ ko. Nee nañ li ko folli mooy xadis ba nga xam ne moo wax ne ku njaaloo te sangewu ñu rey ko, ku njaaloo te sangewut ñu caw ko ci suratu Noor. Ñu ne ndax aaya jooju dañoo folli mbind ma bàyyi jàng ga, ba dañoo folli jàng ga bàyyi bind bàyyi ko te bàyyi atte ba. Nee nañ li fi nekkoon ci suratu Noor mooy acheikhu wa cheikhatu in zanaya rujima albattata azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma miata jalda. Léegi nag folle nañu acheikhu wa cheikhatu, atte baa ngi fi des, xadis yi ñoo ko leeral. Ñaar lañ ma sa rey ci zina ci jamono yonente bi alayhi salatu wasalaam, kenn ku góor ak kenn ku jigéen, kenn ki Maïsa la, kenn ki Ghamidi la. Ñoom loolu la ñuy wax. Waaye Alxajazi ak ñu bari ñu ànd ak moom dañoo wax ne alquran duñ ci folli dara, dañ dul xam rek li koy tax a jóg. Nee nañ aaya ji nu nar a jàng fii aaya mbugalam musaxaqa la, mooy jigéen ak jigéen, loolu arab di wax musaxaqa. Nee na ñooñu la ñuy mbugal di leen tëj ci néeg ba ñuy dee. Mu ne aaya ba ca topp wala zani yaati yaaniha, ñu lor leen te mooy ñu rey leen, bu ñu tuubee te jàpp guñ leen ñu baleen. Mu ne loolu mooy liwaat diggante góor ak góor. Mu ne wala waaye nag azaniyatu wa zani, kooku mooy jigéen ak góor te sange wuñu, ñu caw leen. Ba ca des nag xadis yi ñoo ko confirmé, mooy ñu rey leen. Xajaasi ne na folliwuñ ci dara. Mu ne moo tax mu ne wallaati jigéen ñi nga xam ne yaatiina danañu indi alfahisha taw ñaaw téef min nisaayikum ci seen jigéen ñi yéen jullit ñi, fastashidu na ngeen sàkk ay seede alayhinna waral leen arbaatan ñeent minkum ci yéen góor ñi, fa in shahido bu ñu seede rek famsikuuna tëj leen leen fil buyuti ci néeg duñ lekkati xataa yatawaffahunna al mawt ba dee dikkal leen, aw yaj'alullahu wala def Yàlla lahum ñeleen sabilan yoon, wala ju téye leen mbugal leen ba seen ak tub rafet ñu baleen. Wala zani ñaari góor ñi nga xam ne nag yaati yaaniha andi nañ ñaawteef yooyu minkum ci yéen góor ñi yéen jullit ñi, fa azuhuma lor leen leen ba ñu dee rek. Ndax nag fa in taaba buñ tuubee balaa ngeen leen a jàpp wa aslaha ñu yéwénal nag fa aridu na ngeen dëddu anhuma walis leen, ndax inna laa Yàlla kat moom bul yëg ne bul fàtte ne kaana musul dañ tawaaban ci nanguwaakoon tuub rahiman di ak yiram. Kii nangam la woon waaye nekkatu ko. Tuub moomu nag nee na tuub moomu nag bunt la bu tëjagut. Ana kañ lay tëj? Bés bu jant bi fenkee ci sow, bu keroogee ku tuubit jeex na. Gaa yi dañuy dal di laf seeni téere rek dal di yéeg. Tuub dootuñ ko nangu, doo defati dara lu nekk lenn. Mu ne loolu la. Mu ne ana kañ la ñuy tëj tuub itam? Bu nit ki toogee ba sukkuraat, fekk tuubuloon ba sukkuraat ñëw mu janoog xëy bu waaw boobu it du baax nag. Ana gan tuub lañ doon nangu? Ki def ki nekk yéefar ba dee ci kéefar.
Kooku ñëpp boo dajoon jullit ñëpp ñu fi daaw ko ñaanal ko julle ko it dara, ci kéefar la dee, qad kafara, kooku moom la yuxfaru. Moo tax buur ne innama tawbatu, naka tuub, ala alladina war na ñi nga xam ne alallahi waral Yàlla mu di ko nangu, lillazina ñeel na ñi nga xam ne yaamaluuna ñu ngi jëf suu lu ñaaw bi jahalatin fekk ak réere la woon. Gannaaw ga su ma yettuboona ñu tuub min qaribin lu jege, lu jege mooy balaa ñoo dee. Fa ulaayika ñooñu nag yatuubu laahu dana nangu Yàlla tuba alayhim ci ñoom, ndax wa kaana musul dañ de laahu Yàlla aliman di aji xam, xakiman di aji xarala. Wante wa laysati tawbatu nekkul tuub nag lillazina di ñeel ñi nga xam ne yaamaluuna ñi ngay jëf sayiaat yi aw njombe, xata isa xadara toog nag ba teew almawtu dee ahadukum kenn ci yéen qaala mu ne inni man tubtu tuub naa al aana léegi bi may dee. Déedéet, du baaxati. Ndax itam nit ki bu digam jeexee rek am na ay malaaka yoo xam ne muy raqib ak atid ñoo yore sijlu bi. Raqib moo commandé atid. Bu ñu xoolee ba xam ne kii dig bi jeex na rek dañu daal di tëj téere ba rek dem. Booy tubati du ñu am fu ñu ko bindee, yàqu na. Moo tax mu ne loolu boobu du baax. Wala lazina du caagan ñi nga xam ne yamuutuna danañ dee wa hum te ñoom kuffaarun ci kéefar gi lañ dee, kooku moom dara mënu ci dara. Moo tax buñ ne nañu góorgóorlu defal ko fi daaw, fi daaw ak ñaan la mën naa yokk de, waaye du nekk fondement bu baaxut du def dara. Bu fekkee fondement bi baaxut, addina si yëpp bu ci yonent yi bokkoon sax di ñaan du baax, fondement bi baaxut. Moom ma ngay baax ci fondement bi baax, ñi ñaan xëy na mu yokk ca. Moo tax mu ne lazina yamuutuna wa hum kuffaar, kooku tuub amu ci. Ulaayika ñooñu koy ñoom jeexal nañ, aatadnaa xare nañ, waajal nañ lahum ñeneen azaban mbugal moo xam ne aliman aji metti la, te Yàlla wax na ko ba pare te du ci dellu gannaaw. Nan la ñu yore jigéen ñi ci kër gi? Xam nga arab amoon nañ benn aada bi lislaam ñëwagut, waa ji ci bàyyam dee day tànn ci jabari baay yi ñu ko neex mu doon leen, wala boog bu fekkee yaa mag ci famille bi ñi la neex ci ji nga doon leen ci nga wëcc leen ñu taxawaalu ji rek. Sama borom ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa yaxillu du dagan mukk lakum ñeel leen an tarisoo ngeen doone ni saa jigéen ñe karhan ci force. Te it nag maay magum kër gi, soxna si ndaw la, xëy na rafet na, ma doon na ko wala mënuma koo doon na rek nga ne naa ko gàllankoor ba du kii, maay magam, maay chef famille bi kat, doo fi kenn du la fi jëlaat. Sama borom ne wala taaduluhunna, bu leen leen gàllankoor li tasaboo ndax bañ ñu yóbbu rek ci baadi ma aataytumuhunna lenn ci li ngeen leen jox. Te loolu dafay gaar doomu aadama joo xam ne dafay denc ku jigéen, dafay denc ku jigéen def ci alal ju bari, mënu leen a juboo, mënoo wacc ndaw si ndax kon day yóbbu alal ji te yore bi du baax. Yàlla ne déedéet, bu leen def loolu pour bañ mu dem ak li ngeen ko joxoon. Illa an yaatiina, lu may nga xam ne jigéen ñi dañoo indi bi faaxishatin ci aw ñaaw téef mubayyinatin wu ñu biral, ñëpp xam ne kii dafay defi ñaaw téef. Wa ashiruhunna, àndale nag jigéen ñi bil maaruf ci njëkk. Léegi nag fa in karitumuhunna, bu ngeen leen bañee, te loolu day am, bëgg nga ko ba yàgg mu mel noo xam ne léegi bañ nga ko. Yàlla ne jaamul Yàlla, fa asa mën na an takrahu ngeen bañ shay'an dara, wa yaj'al Allahu def Yàlla fii ci li ngeen bañ xayran yiw kasiran wu bari. Muñal rek. Wa in aradtum, su ngeen bëggoon nag istibdaala zawjin, wuutal jabar, makaana zawjin fa palaasu jabar. Loolu nag borom barke yi ñoo koy def. Xam naa ne ñaaw na, donte alquran wax na ne buñ ko bëggoon a def nu ñuy def. Yore jigéen ba yàgg nga ne dafa màggat te mënoo weesu ñeent, nga daal di ko ber, jaay na ñu yóbbu ko barzaq, daal di wutaat ku ndaw teg fa. Alquran ne su ngeen bëggee loolu, wa aataytum ngeen jox idaahunna kenn ci ñeen qintaaran alal ju bari ju ngeen ko joxoon, fala taaxuzu, bu leen jël nag minu ci alal jo seen tus nag. Waa ji kii yow yaa ngi koy wëcc alal ji bari, nga bëgg ko créer problème ndax mu génn ci, ndax alal ji def fi. Alquran ne ngaa fàtte ataaxuzunahu, kooku istifham boobu tawbiix la, du laajte kese, day yeddaale. Ataaxudunahu, mu ndax da ngeen di nangu nag alal jaag can ga, buhtaanan su ndar ngeen ko nangu, wa isman ak bakkaar mubinan bu day ji biir. Benn yaraangoo ngo jël gi ngeen ko jël aw nar la, bakkaar la.
Alquran dal di yéem nag sa ñàkk nite. Mu ne est-ce que way seetal ndaw sii li mu daj ci yow, seetal ndaw sii fi nga toll woon ci moom, seetal la nga ko xamal, la nga gis ca moom nga xam ne ay waajuram sax ruus na mu gis ko ca moom. Alquran ne wa kayfa taaxudunahu, naka ngeen di mën a jëlee alal ja, wa qad afdaa, te yeggoon na, baadukum, kenn ci yéen, ila baadin, ci kenn ka, wa axadna, te ñu jàpp, minkum, ci yéen, misaaqan, kóolare, galizan, bu daa ji dëgër. Boo ko wëccee bàyyi ko mu dem ak loolu nag, bay na loola, waaye génnagul kër gi, mu ngi ci ana yan jigéen ñooy ñi nga xam ne sharia ne na kenn du leen denc. Yan jigéen ñooy ñi nga xam ne sharia ne na daganut ñu leen di denc faw. Ñooña am na ca ñoo xam ne ay cosaan lañu, moo di ndey ak maam, ak maam yi maam lu mu sori sori, kooku ak cosaan a tax mu xaraam. Am na ca ñoo xam ne ay banqaas lañ, mooy doom ju jigéen ak doomi doom ju jigéen, doom ju jigéen ji doom ju góor jur, lu mu sori sori, ñooñu ay banqaas lañ. Am na ca ñoo xam ne ay jege ñaale lañu, moo di sab jigéen ndey ak baay ngeen bokk, ndey rek wala baay rek, wala boog ñoo xam ne ay ndey tax lañ, moo di mbokkum ndey ci bokk ak ndey ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek, wala bàjjen mooy ku bokk ak baay ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek. Ñii kenn du leen denc, doonte bàjjanu baay la it kenn du ko denc, wala ndey taxu yaay itam muy sa tant ndey kenn du ko denc, ndax moom itam mooy maam ma rek. Naka noona sa mbokk moomale nga bokkal ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek te muy góor, doomam it doo ko denc. Nga bokkal ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek muy jigéen, doomam jarbaat boobu doo ko denc moom. Am na ñeneen ñoo xam ne xaraam gi xaraam nga denc leen ci wàllu nampaale rek la ci askan, mooy da ngeen a bokk namp. Bu fekkee ne gune dafa namp ci jenn jigéen, ndaw sa ndeyam la, jëkkëri ndaw sa kon dana xaraam gune googale, ndax baayam la, baayum nampaaleem la. Doomi ndaw soosa dana xaraam gune googale, ndax mbokkum nampaaleem la. Loolu nampaale koy indi. Am na geneen xaraam goo xam ne ak goro moo koy indi ci diggante ay nit, ni ki yaayi jabar, ni ki yaayi jabar, naka noonu jabari doom. Yooyu itam sababu musahara moo tax du dagan nga di ko denc. Ci loolu nag bu fekkee ne tey ci dafa yore jabar, jabar ja am doom ji jigéen, doom jooju doomu jiitle boobu mënu ko denc. Naka noonu yaayi jabaram jooju, naka noonu tanti jabaram jooju bokk ndey jabar ji ndey ak baay du ko mën a denc. Naka noonu jabari doom xaraam na baay ja ba ca maam ja. Bu ñooñu jeexee nag am na li ko fukkeel, mooy koo xam ne li tax mu xaraam ba mënoo koo denc loolu dafa gaar. Lu gaar nag bu deñee rek dagan. Loolu mooy lan? Ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek doo leen boole ci benn bu mag sëy, waaye boo ci wëccee kenn mën caa rek ca des. Wala boog nga denc jigéen bàjjanam bi bokk ak ndey baayam ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek, bàjjan boobu doo ko mën a denc, boo ko wëccee nag mën a jël bàjjan ba. Wala boog nga denc jigéen tantaam ji bokk ak ndeyam ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek doo ko mën a denc, boo ko wëccee nag mën a jël kee, ndax kooku li tax mu xaraam seen diggante lu gaar la, lu gaar la bu dañee kon mu deñ. Ñooñu la alquran di nettali ne mu tekki nañ ne lu mooy li wéyoon. Li wéyoon mooy lañ nekkoon ca jamonoy aadama ak ci sharia bani Israil ak la arab daan def ci denc sa jabari baay ak yooyu. Mu am nag ay aada yoo xam ne réew mu nekk seen aada dana ko rafetal, seen aada dana ko ñaawal. Bu ko rafetalee ñu def ko, bu ko ñaawalee duñ ko def. Loola moom fekk xaraamut, sharia moom yoonam nekku ca. Mooy boo demee ci biir Bawal wala Kajoor, nit nijaayam day dee, ñu tagg ko ne jarbaat bu baax la, may ko jabari nijaayam. Loolu Kajoor Bawal rek ko ñu ne. Saalum kenn du ko fa def, Jolof kenn du ko laal. Loolu ku ko def musiba la foofu.
Loolu nag parce que aada la, aada koy ñaawal ak rafetal, waaye sharia bañu ko. Alquran ne wala tankixu, bu leen denc, maa nakaxa la dencoon na ko abaawukum seen i baay mi ne nisaay ci jigéen, donte seen baay wëcc na ko, donte seen baay dee na, illa ma qad salafa, lu mooy li wéyoon. Innahu naka denc jabari baay nag kaana musul dañ faaxishatan diw ñaaw téef, wa maqtan dim sànj, wa saa bon na sabilan wowu yoon. Xorimat xaraamaleef na aleykum ci yéen umaatukum seen ndey yi leen jur, wa banaatukum ak seen doom yi ngeen jur, wa axawaatukum ak seeni mbokk. Soo demee ca tafsirul manaar Cheikh Mouhamad Abdou, ba mu ne banaatukum, daf ne kan mooy seen doom? Mu ne seen doom mooy ki nga xam ne yéen a ko jur fekk da ngeen a takk ndey ja. Waaye bu ngeen ko juree te fekk tëkku leen ndey ja, sharia du nangu ne seen doom la. Boo tasee moom ëllëg it bu la neexee denc ko ndax jotewu leen dara, sharia nanguwut loola. Mu ne loolu mooy ba maanaa banaatukum. Wa axawaatukum ak seen i mbokk, mbokk mu jigéen moo di jigéen, wa ammaatukum ak seen i baay tax mooy ndey tax mooy bàjjen bi daal, wa xaalaatukum ak ndey tax mooy mbokkum ndey, wa banaatul axi ak doom ji jigéen ji sa mbokk mu góor jur, wa banaatul uxti ak jarbaat boo xam ne sa jigéen na ko jur, wa ummahaatukum ak seen i yaay nga xam ne sax allaati yi nga xam ne juruñ leen waaye ardaanakum nampal nañ leen ci waxtu wi ngeen feragul, wa axawaatukum ak seeni mbokk itam nag min ridaati ki nga bokk nampa ci jenn jigéen ci wenn waxtu, wa ummahaatu nisaayikum ak seen yaayu jabar, wa rabaibukum ak ki ngeen yar allati ki nga xam ne fi xujurikum ma ngi seenam lool la te ngeen yore ndeyam, min nisaayikum seen i jabar. Ku ne gu jigéen gi ñëw ci kër gi ndeyam indi ko nga yore ndeyam, kooku doo ko denc. Waaye allaati ndey ya nga xam ne daxaltum xaraf ngeen bihin nag ñoom, bu fekkee ndey ji kay jote ngeen dara. Léegi nit ki dañ ko mayoon jigéen, jigéen jaa ngi am doom, ab jànq la, mu sant jaw lool, demaat fa gis doom ji rek ne moom daal ciyatu ci doom ji lay nekk, dal di wëcc kale te jotul joteeg ndey ji dara. Sharia nee na ñaaw na, waaye yoonam nekku ci, ñaaw na ci aada, sharia moom nee na dagan na. Moo tax mu ne fa in lam takunu su ngeen nekkul kay daxaltum di xaraf bi nag ndey ya. Safaan ba nag du sotti. Buñ la xasoon may doom ji, bu ngeen jotewul dara ndey ji moom xaram na. Wala junaaha dit bakkaar aleykum di war leen, wa halaayilu abnaayikum ak jigéen ñi nga xam ne dagan nañ seen doom yu góor ya, mooy sa jabari doom ju góor. Alladina doom yi nga xam ne laa wax min aslaabikum bàyyeekoo nañ ci seen i ndigg, waxuma kuñ la doom leeg koo adopté ak lu demee ni ki noonu, dama ne min aslaabikum, sa doom ju góor ji bàyyeekoo ci seen ndigg jabaram xaraam na la. Xaraam na it wa an tajma'u ngeen boole baynal uxtayni ñaari mbokk. Ila ma qad salafa, xanaa lu may lëwéyoon ci jahiliya, ñu ne suñ jahiliya fii bari yoon na suñ buur yi daan nañ ko def, wala ila ma qad salafa, loola moom nga xam ne wéyoon na. Bu fekkee ñooñu defoon nañ ko ci jahiliya te bi diine ñëwee ñu dugg ca tuub nañ rafetal seen ak tuub, loolu duñ ko baax Yàlla, ndax inna laa Yàlla moom kaana musul dañ xafuuran di aji bale, rahiman di aji yërëm. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا مولانا ورازقنا من الشاهدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا بحق القرآن الكريم. اللهم اغفر لمذنبينا. اللهم واعف عنا. اللهم ارزقنا. اللهم طول أعمارنا وزد في أرزاقنا. واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم نعوذ بك من الفوضى ومن شرور أنفسنا. اللهم أحمنا واحم بلادنا وحكامنا وعلماءنا وعلماء جميع المؤمنين. اللهم صل على سيدنا محمد نبي عبدك ونبيك ورسول نبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله.
Mu ngi waxoon démb 10 jigéen yoo xam ne mënee su leen a takk ci sharia, yoon da koy bañ. Ñooña nag te ñoom lay atif ne wal muxsanaatu ak way sangewu ya mina nisaa yi ci ay jigéen, ak jëpp jigéen joo xam ne mu ngi nekk ci buumuk seeg jaambur, kooku it bokk na ci ñi ñu dul takk. Ñooñu yëpp duñ leen takk illaa ma malakat, lu mooy la moom na ko aymaanukum seeni ndeyjoor. Mu ne su fekkee ne tey dafa wax xeeti jigéen ñi ne sababi goro moo tax mu xaraam, ñii lu gaar la, ni ki mbokkam jabar ak yi demee ni ci noonu. Léegi mu atif ci képp ku nekk ci buumug seeg jàmbur, mu ne lu mooy nag koo xam ne nekkoon na ci buumug seeg jàmbur waaye dafa nekkoon yéefar, ñu xeex seen réew ci jihaar ji jaar ci yoon, jàpp ku jigéen kooka bu nekkoon ci buumug jàmbur it bokk na ci ma malakat aymaanukum kitaaballahi, lii téere bi Yàlla aleykum ci Yàlla moo ko faratal ci yéen. Mu ne wa uxilla dagana lef na lakum ñeel leen maa waraa dalikum lépp lu nekk ci gannaaw loolu, an tabtaxu ngeen sàkku bi amwaalikum ci seeni alal muxsiniina ngeen nekk di way sangewu ca takk ga, xayra mustaafixiin te nekku leen di way caaxaan. Mu ne denc googu ngeen di denc nag njëriñ la yépp mooy ngeen tegoo ci denc gi, ñàkk defati ay njubadi. Wa mastamtaatum lépp lu ngeen bànneexoo bii ci xeetu takk ak sëy minhunna ci jigéen ñi, faatuhunna jox leen leen ujuruhunna seeni yool te mooy can ga, faridatan mu di lu ñu dogal, wala junaaha di bakkaar aleykum war leen fi ma taraadaytum ci lépp loo xam ne gërëmante ngeen ko bii ci can, min baadil faridati wala bii ci joxe gi, min baadil faridati gannaaw jurub farata gi. Su ngeen gërëmantee ci lu tuuti baax na, bu ngeen gërëmantee juboo ci lu bari it baax na. Inna laa nag Yàlla kaana musu moo dañu aliman di aji xam, xakiman di aji xarala. Léegi nag koo xam ne nag léegi amul can ngir takk jigéen ñi nga xam ne moom ñoom ñoo tolloo daraja, dara desewu ko lu mooy can ak kuñ moom la mën a wut. Moo loolu la alquran di wax naan wa man lam yastati, ku àttanul, ku mënul minkum ci yéen, amul moos tawlan can an yankiha wala tawlan kattan loo xam ne an yankiha mu dencee ca al muhsanaati way sange wuya al muminaat ñi di way gëm Yàlla ñooña fa mimma malakat, kon na denc ci la nga xam ne moom na ko aymaanukum seeni ndeyjoor min fatayaatikum ci seen xale yu jigéen yi. Kon mel na ni dafay bëgg léegi ay xeeti jigéen yoo xam ne kenn mënu leen a denc, mu wax ko ci dars bi nga xam ne moo weesu. Mu ne gannaaw ñooñu ki nga xam ne nag moom mënula denc ñiñ ko dencaloo, ndax li waral mënut loola moo dina dafa amul can, kooka na dem ci ñi nga xam ne ñoo gën a wàcc daraja ci seen aada, te mooy ñi waxoon ne dañ leen a moom. Kon mu mel ni gor ci takk nag ci nekk gor, moomeef gi nag moom nga bàyyee koog seeni ñiñ tollool. Koo xam ne nag ragal na ne du mën a téye boppam te amul ca nag gor ya ndax ñoo gën a cher, na dem ci ñi nga xam ne dañ wax ne dañ leen a moom ci ay julit. Yii yëpp ma ngi koy wax ci jamono bi nga xam ne loolu noonu la amee woon, waaye nekkul loo xam ne jamono jii nga xam ne loolu amatul benn sens. Ndax fii kuñ fi waxoon ne sax jaam la ci aada tey, soo ko bëggee da nga ca def li ñuy def ci ñenn ña. Loolu moo tax ñi mu ngi koy wax ci jamono bi nga xam ne jaam dafa am, da ngay waxaale ñu ne 10,000 nga fay, bëgg na la bëggut la nga yóbbu. Waaye jamono jii buñ la waxee ne kii jaam la, ñu wax ne kii ko moom, mu laaj la 5000 it ngay dem ngoro te bëgg ne bëggul du ñëw. Moo tax nga xam ne jaam amul, ndax bu amoon boo joxee dootu sañ a bañ, waaye léegi boo joxee bu la gën a bëggul day lànk, day lànk te kenn du ko mën a forcer, mooy kenn moomu ko lay teg.
Wallaahu Yàlla aalamu moo xam bi imaanikum seen gëm Yàlla. Baadukum leen ci yéen min baadin ci ñenn ñi la ñuy jógee. Fankihuhunna na ngeen takk ñooñu bi izni ahlihinna ci ndigalal seen ñooñ. Waatuhunna jox leen leen ujuurahunna seeni can mooy yool ba bil maarufi na nekk ci njëkk. Sëy nekkul buntëb muusante waaye buntëb gorewante la, kon nag na nekk maaruuf. Muxsanaatin jigéen ñi itam waxtu wi ñu leen takkee nañ nekk di way sañewoo ca takk ga, gayra musaafihaatin waaye denc gañ leen denc bu mu nekk sabab mu jëm ci ak yàqute, wala mutaxidaati axdaanin du caagee nit takk giñ leen takk ubbil leen ab buntu pour ñuy jàpp axdaanin ay xarit yu góor. Jigéen du am xarit bu góor. Fa ida uxsinna bu fekkee ne sangewu nañ nag ca sëy boobale, léegi ñu seet fa in aatay na bu ñu indee bi faaxishatin ci lu ñaaw mu di aw ñaawteef, fa alayhinna war na leen nisfu ma ala al muxsanaati genn wàll ak li war gor su jigéen su sangewu min al adabi ci mbugal. Zalika loolu nag boo gisee ñu naan demal takki moomeef ndax moo gën a yomb ak can, mu ne loolu nag li man xashiya waaye mooy ki ragaloon na alaanata njaaloo minkum ci yéen, waaye ki mën a téye boppam ragalu ko bu mu ca dugg, ndax dugg gi li muy indi mooy bu ëllëgee doom ji ci juddoo fu mu taxaw ñu naan ko yow nangam dong nga, su ko defee gune googu yow baay ji yaa ko teg xas woowale ak coono boobale. Moo tax mu ne loolu nag li man xashiya laanata rek minkum wa an tasbiru, su ngeen muñoon ba mën a am ca nag ñi nga xam ne su ngeen leen takkee wax du ca am gannaaw ga, loola kon xayrun moo gën lakum ñeel leen. Wallahu Yàlla gafurun aji baal la mu leen, rahimun aji yërëm la mu leen. Yuridullahu bëgg na Yàlla li yubayyina muy biral lakum ñeel leen ak seen yoon yi ngeen di jaar, wa yahdiyakum muy jubal leen sunan alladina yoon ni ñi nga xam ne min qablikum ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci baax yoon yi ñu jaaroon. Yàlla dafa bëgg a leeral loolu ndax ngeen jaar ci. Wa yatuuba mu nangu tuub aleykum ci yéen. Wallahu Yàlla alimun aji xam la, xakimun Yàlla aji xarala la. Wallahu Yàlla yuridu dana bëgg an yatuuba muy nangu tuub aleykum ci yéen. Wa yuridu dana bëgg nag la jëne ñi nga xam ne yettabiuna ñooy topp shahawaati bànneex ya, ñooñu nag dañoo bëgg an tamiloo ngeen jëng, may leen jëng goo xam ne ajiman aji màgg la. Yuridu laahu bëgg na Yàlla an yuxafifa muy oyofal ankum ci yéen, moo tax mu indi àtte yooyu. Xam nañ ne uxuliqa bindeef na linsaanu doomu aadama daifan muy aji doyadi ci kanam lim bëgg, lim bëgg daal daf ci doyadi ba dootu ci am xel, moo tax mu indi ci ak yombal. Yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran, laa taakulu bu leen lekk amwaalakum seeni alal baynakum seen diggante bil baatili ci caaxaan, te mooy riba ak naxante ak lekkaale li jàmbur ci lu du teeg ba kanam, bu leen ko def. Illa an takuna alal daal bu leen ko def lu mooy ci yoon woowu, xanaa boog mu nekk tijaaratan di ak yaxantu di ko jënd di ko jaayaat, an taraadin fekk yow mi ngay jaayante ki ngay jëndanteeg gërëmante ngeen minkum ci yéen ci la ngeen di jaayante. Kon loola amatul benn nax, duñ wax rek ne 10 laa ko jëndee jaay naa ko 20, bénéfice bi bari na, loolu du tax mu xaraam. Bu fekkee an taraadin la, man maa ko moom lii laa koy jaayee, loolu dara nekku ci. Wala taqtulu bu leen rey nag anfusakum seen bopp, bu leen rey seen bopp mooy bu leen dugal seen bopp ci lépp loo xam ne loraange moo ciy jógee ñeel leen, ndax sa bakkan bi moom moo ko. Nit ki amul xaq, amul droit ci rey boppam, ndax itam li usul di wax al xuququ al amma wala al kulliyatul amma, kulliyatul xamsa yooyu kenn moomut leen, amut ci kenn ku ñeme wax ne maa ko moom naa ci def lu ma neex, mooy sa bakkan moomuloo ko. Loolu moo tax boo ko reyee yoon dal ci sa kaw, buñ la yëgee téye la balaa nga kaa def. Sa doom moom it moom moo ko, doom société bi yëpp ko moom, Yàllaa ko moom. Soo ko bëggee na rey ñu bañ, wala boo ko defee ba pare ñu jàpp la ca. Alal kenn moomu ko, soo génnoon xaalis lekk ci mbedd mi léegi tey ñu jàpp la, ndax moom moo ko pour ñëpp la rek, booy dem bàyyi fi, boo fi nekkee nga bokk ko ak doomu aadama yi. Diine kenn moomu ko, boo ko bëggoon a yàq ba tey ñu jàpp la. Moo tax waa usul di wax ne alkuliyatul xamsa kenn moomut leen. Loolu moo tax Yàlla ne wala taqtulu bu leen rey anfusakum seen bopp, inna laa nag Yàlla kaana musumoo dañ rahiman daa ji yërëm bikum ci yéen. Wa man yafaal ku def na zalika loolu mooy jéem a rey boppam, dugal boppam ci loo xam ne daganut, lekk alalam ci caaxaan, mu ko def loolu udwaanan ngir ak noonee wa dulman ak tooñ, fa sawfa nuslihi dana nu ko jaaral ëllëg naaran aw sawara, Wa kaana musul dañ zalika dugal safara ku tooñ musul dañ yasiran daa ji yomba alallahi ci Yàlla. Léegi nag su fekkee ne doomu aadama dafa bàyyi bàkkaar yu mag yi, Yàlla nee na dana ko faral kon bàkkaar yi nga xam ne mooy yu ndaw. Ulamaawu tafsir jubóowuñu ci yan bàkkaar ñoo mag ak yan bàkkaar ñoo ndaw, waaye am na ci ñoom ñoo xam ne dañu jàpp ci ay xadiis di wane ne daal bàkkaar yu mag yi daal bàkkaar yu mag yi daal moo di ne bépp bàkkaar boo xam ne su ko nit ki defee, bu ko nit ki defee dana yëg ne def na bàkkaar, dana tiit, dana tuub. Booba bàkkaar ku ne xam ne ne bu ndaw la, ndax yëg gi mu ko yëg tuub ci ki nga xam ne mooy jégale bàkkaar booba ndaw na. Bàkkaar bi mag nag mooy bàkkaar boo xam ne su ko nit ki defee day mel ni yëgut ne def na bàkkaar, yoonam nekku ca, du ca tiit, du tuub, booba mag na. Moo tax yonent bi ne laa danba ma al istigfaar wala istigfaara ma al israar, loolu la. Waaye jàng nañ ci Buxaari ak Muslim mu indi juróom-ñaari bàkkaar, ñu ne yaakaar nañ ne mooy yi gën a mag. Lu tax mu ne yaakaar nañ ne moo gën a mag? Dañ ko tuddee al mubiqaat as saba. Noonu la génnee ci Buxaari ak Muslim ba yonent bi ne wattu leen al mubiqaatu saba, wala ñu tuddee ko al muhlikaat, ijtanibu saba al mubiqaat wala al muhlikaat, wattandiku leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day alak, maanaam day taxa dugg safara. Ñu ne yooyu juróom-ñaar la. Ñu ne kon nag comme Yàlla wax na ne juróom-ñaari bàkkaar a ngi day alak wala day dugal safara, ñu yaakaar ne kon amat na yooya la ñuy tuddee bàkkaar yu mag ya. Yooya li mu génnee ci Buxaari yi Muslim, bu ko yonent bi waxee saxaaba yi nekk wa maa hiya ya Rasulullah, lan mooy al mubiqaat, bàkkaar yi alak? Mu ne bu njëkk bi mooy bokkaale ak Yàlla, boobooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mooy rey bakkan bi Yàlla xaraamal ci dëgg, mu nga rey ko ci tey. Bu ñetteel bi moo di ak njabar. Bu ñeenteel bi mooy lekkaal li jirim. Bu juróomeel bi mooy lekkaal li riba. Bu juróom benneel bi mooy daw ci jihaar ca kanam noon ba, bu fekkee ëpp nañ ñu ñaar ca. Bu mujj bi mooy xas góor su jigéen su sangewu, nga xas ko teg ko ak teg ko ne day def zina. Loola la yonent bi tuddee al mubiqaat as-saba, muy juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne nee nañ moo gën a màgg ci bàkkaar yi. Ndax loola nag kon mooy kabaayir ya wala duhut loola? Loola moom dañ koy delloo ki nga xam ne mooy tabaraka wa taala. Waaye li wóor daal mooy bàkkaar bu nit ki jéggalu rëyatul, ndax dañ ko koy baal. Bàkkaar bi borom fàttee néewal ko doole, boobu moom moo rëy ndax daf fiy nekk. Moo tax alquran ne in tajtanibu, ndem teet ngeen, kabaayira, teet mooy wattandiku, kabaayira ma way mag yi loo xam ne tun xaw na def na tere leen ko anu ci moom, nu kaffir ñu itam ñu far ankum ci yéen sayyi'aatikum seeni bakkaar, wa nudxilkum ñu dugal leen mudxalan dugguwaay yoo xam ne kariman aji tedd la, te moo di njéggalal Yàlla. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci li ñuy wax yaatu ay mébét, yaatu mébét ak buggee. Ndax yaatu mébét mooy indi bëggee, bëggee mooy indi kañaan. Ndax su sa mébét yaatoo, lu nekk nga bëgg ko am, kon loo gis kenn am ko nga teg ci sa bët, danga koy dal di bëgg am. Soo ko bëggee am yéex koo am, boo sàgganee nga añaanee kooka loolu mu am. Te kañaan mooy Kii li mu am na ko ñàkk donte duma ci jot. Loolu ci xeeti bakkaar yi yu mag yi nga xam ne ci kabaayir la bokk, mën naa bokk ci yóbbu safara. Ndax boo seetoo Aadama alayhi salaatu wasalaam, bakkaar bi nga xam ne moo ko génnee aljanna wala jannatu ba mu nekkoon ba dem ci àddina, moo di xër. Xër gi mu xëroon, ndax Iblis moo ne ko woon: ala adullukum ala shajaratul xuldi wa mulkin la yabla, ma tegtal leen nguur goo xam ne du jeexati. Bëgg gi mu bëggee xër ci nguur gu dul jeex moo tax mu lekk garab gi ñu ko aaye woon, ndax dañ ne ko gii boo ko lekkee dootoo génn fii. Kooku bëggee moo ko génnee ca loola. Iblis moom itam kañaan moo tax Yàlla alak ko, ndax biñ ne ko na nga ñëw su jootal Aadam, mu ne loolu duma ko def, ndax ci yaa ngi ko bind ci nangam, ma bind ko ci nangam, man añaane naa kii boobu daraja. Loolu bokk na ci li ko alak. Bokk na ci li alak Iblis moo di rëy. Rëy moo di ne kii ci ban lañ ko bindee, man ñu bindee ma ci safara, kon maa ko gën. Gis gi mu gis ngeneel ci kaw kooka, loola mooy li nga xam ne moo ko alak. Loolu moo tax Alquran ne wala tatamannaw, bu leen mébét, maa faddala, la gënal naka laahu Yàlla bihi ci xeeti am-am, baadakum leen ci yéen la baadin ci ñenn ña, lir rijaali ñeel na ay góor, nasibun cër, bi maktasabu ci li ñuy fàggu, danañ ci am cër. Alxajazi nee na asbaabu nusuuli aaya jooju, mu ne ay riwaayaat yu bare bari la ci nit ñi wax. Ñenn ñi dañuy wax ne rek affaire miraas moo ko tax a jóg. Ñu ne déedéet, affaire yi jigéen ñi nga xam ne dañ daan mébét naan lu tax ñun duñu jihaar, góor ñi di jihaar, Yàlla di leen fay, di leen dig aljanna, ñun bokkuñ ci. Yàlla ne leen nag wala tamannaw, bu leen mébét, maa faddala, la gënal naka allahu Yàlla bii ci moom, baadukum leen ci la baadin ci ñenn ñi, li rijaali ñeel na ay góor, nasibun ab cër, mi maktasaboo ci li ñuy fàggu, wali nisaa'i ñeel na jigéen it nasibun ab cër, mi maktasab na ci li ñuy fàggu. Wasalullah, na ngeen ñaan Yàlla, min fadlihi ci ngëneel la. Allahuma inna nasaluka min fadlika al-azim bi rahmatika ya arhamar rahimin, aghfir lana unsurna wala tansur ahadan alayna wa zidna wala tanqusna ya rahimu ya Rahman. Inna laa nag Yàlla kaana musumoo dañ aliman di aji xam bi kulli shay'in ci lépp la. Wali kullin ñeel képp koo xam ne nekk na fi rek, jaal naa def nañ ko mawaliya, ay mbir yoo xam ne daf koy méngoo, moo koy not, moo ko moom ci tarika ba. Maanaam waxtu woo xam ne am na ku fi wàññeekoo ba dem ba wuy ji boromam, lam fi bàyyi am na ñeneen ñoo xam ne ñooy mawaliya, ñooy méngoo mbir ma gannaawam. Li ma taraka ci la bàyyi na ko alwalidaani ñaari way jur ya, wal aqrabuuna ak way jege ña, walladina ak ñëpp ñi nga xam ne aqadat fasu woon na aymaanukum seeni kóolëre. Loolu nag ulamaaw tafsir dañuy wax ni walladina aqadat aymaanukum folli nañ ko, ndax daf ne woon ñooñu faatuhum jox leen leen nasiibahum seen ab cër. Moo di ne bi ñu gàddaayee ñëw Medina, dañu daan jël di def muwaaxaat bayna saxaaba. Ñii ay tumuranke lañ, dëkkuñu fi, ñii ñoo fi dëkk. Mu seet kenn ku tumuranke ku nekk jógee Màkk, mu ne diw mooy sa doomi ndey. Def muwaaxaat ba saxaaba yépp jeex, muhaajiroon ak lansaar. Léegi nag ci jamono booba ku xes nekk saax nekk sa mbokk, léegi bu dee sax dañ koy donn. Loolu moo amoon. Waaye ba ayatul miraas yi ñëwee nag ñu folli loolu. Moo tax mu ne wala dina ñi nga xam ne aqadat fasu woon na aymaanukum seeni kóllëre seen diggante, ñooñu faatuhum jox leen leen nasiibahum seen cër. Inna laa Yàlla kaana musumoo dañ shahidan di aji fekkee ala kulli shay lépp lëf rek sa kanamam lañ ko defoon, fekke na ko. Léegi mu ngi dugg ci biir kër gi. Kër gi góor a fi nekk ak jigéen, moo tax mu nekk kër. Góor dong du tudd kër, jigéen dong it du tudd kër. Fokk góor nekk fa, jigéen nekk fa, mu door a tudd kër guñ samp. Loola nag su amee comme ñaari bopp ñoo yore kër ga, fokk dina am bopp boo xam ne moom la ñuy wax ne moo jiite. Ka jiite nag moo di ku góor ka, kooku la Yàlla def ci moom ci kilifteef ga ak kaddu ga moo ko war a yore. Tax na ba ñoom ñaar waxtu wax doxee seen diggante, ku góor ki ku jigéen ki, booy atte seetlul rek, bu fekkee ne lu ñuy laaj la mu ñu war koo joxe, kon ku góor kee tooñ, ndax moom loolu rek moo moom la fa nekkee, ñu laaj muy joxe rek loolu ay mbiram. Waaye bu fekkee kilifteef ga la ak baat ba, kon ku jigéen ki moo tooñ, ndax moom it loolu rek la fa war a nekkee.
Baal mu bàyyi, defal mu def, far suuf cee far kaw. Kon nag joxe lu ñuy laaj te joxe wuñ ko daal, bu taxee ñu xeex, ku góor kaa tooj, moo bàyyi li mu waroon a def. Waaye bu ñu sedd, bu ñu xëccoo kilifteef gi, xamal ne ku jigéen ki moom itam moo tooj. Jigéen nag, Alquran dafay wax ne ñaari mbir daal mooy am ci ñoom. Am na jigéen joo xam ne ju yiw la, su jaamu Yàlla jotee mu jaamu Yàlla, bu topp ndigalal jëkkëram jotee mu def ko, bu fa jëkkëram nekkee mu déglu ko, su génnee mu wattu alalam, wattu boppam ngir jëkkëram. Loola moo ca néew, waaye kookaa ci baax. Moo tax yonent bi ne ki gën ci jigéen ñi, xayru nisa allati ida nazarta ilayha sarratka, wa ida amartaha ataatka, wa in gibta anha xafizatka fi malika wa nafsiha. Ki gën ci jigéen ñi mooy koo xam ne soo ko xoolee, yow jëkkër ji, melokaanam bégloo la, soo ko digalee mu topp la, soo fi nekkul mu wattu sa alal, wattu boppam ngir yow. Waaye kooku mooy ki yiw ki. Mbiram ñaareel ba nag mooy ki nga xam ne ak njubat yi dafa nekk ci moom, te aaya ji di ko junje léegi, mooy ndaw si nga xam ne dafa soosente. Soosente wala fi xóot la, mooy ku mer, ki nga xam ne dafa mer dal di bëgg jël ay ndabam pour génn dem. Loolu la ñuy wax ci wolof soosente. Kii def loolu nag, Alquran def ne kooku ñi ngeen di mën a jëflanteeg moom moo di ñetti mbir. Mbir mu njëkk mi moo di ne da nga koy waar ci Yàlla, wan ka dëngee jëkkër ana man mbugal la ci Yàllay tëkkoo, yan duma moo koy xaar ëllëg. Bu fekkee loolu jëriñ na, te lu gën a bari du jëriñ ndax ragal Yàlla ga moo xóotul ci ñoom, mu ne nga tong ko, mu ne nga tong ko ci sab joxe, wala nga tong ko ci say wax, wala nga ber ko ci sër. Bu fekkee jëriñ na. Bu fekkee jëriñul nag, Alquran ne nga jël ab yar, ndax léegi dafa génn ci dayob nit, ndax nit ku gëm Yàlla dañ koy waar ci Yàlla mu jëriñ. Bu loolu amut, nga waar ko ci li nga koy jox ak li nga koy defal mu jëriñ. Bu ñaar yooyu jëriñatut, génn ci xududul insaniya, nekkatul nit, dafa mbaame, mu ne kon nga jël nag aw yet, mu ne nga dóor ko dóor yoo xam ne deret du génn waaye ab yox du damm. Mu ne loolu nga dóor ko. Su fekkee def nga ñett yooyu yépp nag jëriñut, ñeenteel ba mooy na nga dem ci mbokkam, ay mbokkam toog, say mbokk toog, mu toog, nga toog, ngeen wax. Jotaay boobale buñ ca waxee dëgg, danañ fa jógee ñu defar ko mu baax, wala ñu xamee ci ne du baax mu yàqu, ku nekk dem saw yoon. Waaye boo deful noonu rek, ñaare da nga juum. Problème yi nga xam ne moo nuy jot nag ci kër gi ñun moo di ne duñ wax. Ñu gën a bari ci góor ñi suñ meree rek fase nañu. Képp koo xam ne su meree dal di fase, loolu mooy ki nga xam ne balaa ëllëg fu ne mu wër lan moo ko daganalaat pour mu jot ci. Waaye bu fekkoon su meree dina jaar niñ ko wax, balaa àgg foofu it mbokki ndaw si am ku ko ci yëg ñu wax, amaan na duñu àgg foofu. Kon nag teggi ni ñu Yàlla rëddal moo ñuy indil ay problème yu ñuy am. Buur ne arrijaalu, góor ña, qawwaamuuna, ñoo nekk di way taxawee kilifteef, ala nisaa yi, ca kaw jigéen ñi. Ma ne wax jooju, ndem Yàlla xas na ko wax te Yàlla bind nit, ku bëgg lu mooy lu du loolu, cooway ñëw rek waaye du sotti. Waxtu wu jigéen wootee mooy moom ak kër wala day em ak góor, cooway bari waaye du sotti mukk, ndax ki bind nit moo ne nii lay mel. Arrijaalu qawwaamuuna ala nisa. Moo taxit ñi ko dàq woote ci àddina, ba demoon ci pays yi ko gën a woote naan góor ak jigéen ñooy yem, Ñoom it dañ koy wax waaye duñu ko def. Nga seet seeni école, góor ñaay ëpp, seeni borom xam-xam góor ñaay ëpp, seen gouvernement góor ñaay ëpp, seen assemblée nationale góor ñaay ëpp, te ñoom ñoo koy wootee sotteegu fa, waaye du ma sa sotti fenn. Arijaalu qawwaamuuna ala nisaa, kii benn nit moo ko wax. Li ko waral Yàlla ne bi ma faddala bokk na ci li gënal na laahu Yàlla baadum ñenn ci ñoom ala baadin ci ñenn ñi. Dafa am ay mazaya alxuluqiya wal aqliya wal axlaqiya yu nekk ci góor te nekkul ci jigéen. Wa bima anfaqu, ak kàttani la ñuy dundalee min amwaalihim seeni alal. Ndax itam nag law farat naa ñooy yem, kon bu ñuy ngoro ku nekk dafa war a wut 100 ñu dajale ko defaree kër gi. Waaye comme kii mooy maye, mooy joxe, mooy wodd, xam nga ne kon wa bima anfaqu min amwalihim. Fa saalihaatu, jigéen ju yiw ja, moom day ñoom day qaanitaatun way toroxlu lañ, way topp lañu, xaafidaatun way wattu lañu lil xaybi ci fàddu seen jëkkër, bi ma xafida ci la wattu na leen ko laaw Yàlla. Wallaati jigéen ñi nga xam ne nag taxaafuuna yéen a ngi ragal nushuzahunna seen ak soosente, fa'izuhunna waar leen leen. Bu ngeen ragalee ñaaw ak jikkoom na ngeen ko waar ci Yàlla, jëriñut. Wahjuruhunna ngeen tongu leen fil madaaji'i ci tër, jëriñut. Wadribuhunna dóor leen leen. Ndaxam fa in ataanakum bu ñu leen toppee ci bu njëkk ba nga waar mu topp, bul àgg ci tongu, nga waar topput nga tongu mu topp, bul àgg ci dóor. Loolu mooy fa in ataanakum bu ñu leen toppee ci benn étape, fala tabxu bu leen sàkkooti nag alayhinna ci ñoom sabilan weneen yoon ci étape ba ca topp. Inna laa nag Yàlla kaana musumoo dañu aliman di aji xam, kabiran di aji màgg. Su ko defee étape bu jëkk mu nangu nga bàyyi, nanguwut bu ñaareel mu nangu nga bàyyi, door àgg ci bu ñetteel. Kon nag fala tabxu bu leen sàkku alayhinna sabilan aw ci yoon. Inna laa Yàlla kaana musumoo dañu aliyan di aji kawe, kawewut nag ci béréb, kabiran di aji màgg, màggewul aw yaramit. Wa in xiftum su ngeen ragalee nag shiqaaqa baynihima wuuteeg seen diggante, ndaw si ne moom du ci dem mukk, ku góor ki it ne mayit kon bu yeboon a dem. Kon balaa ngeen a tàqalikoo fa baasoo yónni leen xakaman arbitre, muy kuy atte, min ahlihi bokk ca mbokki góor ga, wa xakaman ak keneen kuy atte min ahliha ñu bokk ca mbokki ku jigéen ka. Ñaari délégation yi boobu yooyu ak teewaayu ku góor ki ku jigéen ka suñ waxee in yurida ñoom ñaari délégation yi buñ bëggee islam ak defar aman na yuwaffiq dana dëppale laahu Yàlla baynuma seen diggante, ndax inna laa Yàlla kaana musumoo dañu aliman daa ji xam mbiru sëy, xabiran di aji dañ kump. Kon nag doomu aadama Yàllaa ngi delloo si nit ci boppam. Nit bu dellusee ci boppam dal di xam boromam, te nit bu xamee boromam dal koy jaamu, te kuy jaamu Yàlla keneen ak leneen du ca bokk. Mépp mbir gépp jaamu Yàlla guñ boolee keneen ak leneen Yàlla soxlawut. Yàlla nee na yonent bi ci xadiisul qudsi waxal nit ñi ne ana aghna shuraka, ñëpp ñaar ñu bokk mbir, man Yàlla maa gën a doylu, koo ma booleel bàyyee naa kooka. Bu fekkee da nga ne Yàlla ak diw, Yàlla ne bàyyee naa diw de bokkatuma, Yàlla ak nangam, Yàlla ne nangam rek, waaye man bokkatuma, koo ma booleel rek bàyyee naa kooka. Ndax man Yàlla yow jaam bi li ma lay bind kenn fekkewul, bu ma lay rey kenn du ci man dara. Waxtu woo yëgee man Yàlla sama manki ba balaa maa def dara keneen bokk ca bàyyee naa kooka rek. Ñu seet nag fan la ñuy mujj. Loolu mooy fondement wu lislaam, mooy fondement wu imaan. Pas-pas boobu su xasee dëgër lu ci topp ci dal di baax, waaye su pas-pas boobu yàqoo loo indee ci du baax. Mu ngi mel ni tabax bu amul fondation, lu mu gudd gudd day daanu. Shirk bu xasee am ci nit ki benn jaamu Yàlla du baaxati, ndax dafay màbb lépp li nga xam ne defoon nga ko. Ñaareel ba, ku ci am ay wayjur gannaaw borom bi la bind, wayjur yi nga gën a war a gën a fonk ci ku mën a doonati, muy ndey ja muy baay ja. Ñun dañuy safaane mbir ma, bari na ci ñun ñoo xam ne am nañ keneen wala ñeneen ñoo xam ne ñoo leen gënal seen ndey wala ñoo leen gënal seen baay. Ñooñu dañoo juum, Te it bàyyi nañ nag li Alquran waxoon, gannaaw Yàlla ay wayjur moo ca topp. Ñetteel ba moo dina ay jege ñaale, mooy ay rakk ki mag ki doomi baay ak doomu nijaay ak doomi bàjj nag. Jege ñaale ñooñu ñooy usra, mooy nekk famille. Ñooñu nga ciy tofal ci rafetal sa diggante ak ñoom. Gannaaw ga nga door a dem ci say dëkk ndoor. Loolu Alquran di wax naan waabudullaha, jaamu leen Yàlla, wala tushriku, bu leen bokkaale bi ak Yàlla shay'an dara, wa ihsaanan, def leen ak rafetal bil walidayni, ci ñaari way jur yi, wa bi zil qurba, ak boromi jege ñaale ci ak bokk, wal yataama, ci jirim, wal masakina, ci miskin, wal jaari, ak dëkkandoor, zil qurba, kay borom ak jege ñaale ci bokk ak deret, wal jaari, ak dëkkandoor boo xam ne al junubi, ci wàll la, da ngeen dem di kër, wa saahibi, ak ki ànd ak yow, bil jan bi, ci tukki ni. Ñetti dëkkandoor la. Kii da ngeen a bokk ci deret, kii da ngeen a dem di kër, kii da ngeen bokk fu ngeen di liggéeye wala am tukki. Ñetti dëkkandoor yooyu am. Wam ni sabil, ak aji tumuranke, mooy ñu naan doomu yoon, mooy koo xam ne ku baax la ci fam dëkk, waaye fii nag dafay tumuranke. Wa ma malakat, na ngeen def njëkkit ci lépp lu moom na ko aymaanukum, seen ndeyjoor, mooy jaam yi ngeen moom dinañ liggéeyloo. Léegi nag loolu dafay jottaliku ba yëg ci képp ku nekk ci sa suuf nga yëlif ko, danga ko war a yërëm. Moo tax hadis di wax naan yërëm leen ñi ci seen suuf, ci leen far ko itam mu Yàlla mu yërëm leen. Inna laa nag Yàlla laa yuhibbu, du fay, man kaana, ku nekk na mu muxtaalan, di rëy rëy lu waakoon, faxuuran, ku daa ji puugare woo ci xam-xam wala ci am-am wala ci man-man. Ñooñu ñooy ñan? Xam nga ne nay, bul yaakaar ne mooy bañ a joxe alal, naya ngi ci bañ a joxe daraja ji. Bu fekkee ne sa daraja doo ci xejal kenn, foo nekk duñ fa tudd kenn, sag baax keneen baaxut, sag man keneen mënut, yiwut ku nay nga. Moo tax Yàlla ni man kaana muxtaalan faxuuran rek teg ca mu ne allazina, mooy ñi nga xam ne yabxaluuna, dañuy nay, dañuy nay ci seen daraja, bëgguñoo tolloo kenn. Wa yaamuruuna, ñuy digal naasa nit ña, bil buxli, ci nay. Wa yaktumuuna, ñu nëbbit, maa ataahum, la jox na leen ko laahu Yàlla, min fadlihi, ci ngëne la. Boobu geneen xeetu nay la, mooy nit ki nga xam ne am na lu ko Yàlla baaxee, waaye foo ko fekk du feeñ ci lekkam, du feeñ ci solam, du feeñ it ci waxam. Suy wax toujours ma ngay deedeeloo ko jàmbat, di nëbb ngëneel lu Yàlla def na ko ci moom. Loolay wa yaktumuuna maa aataahum allahu min fadli. Wa atadnaa, xare nañ, xaare nañ, lil kaafirina, ñeel yéefar yi, aadaban, mbugal moo xam ne muhinan, aji doyadal la mu leen. Ana lu fa indi baatu kaafiriin? Dafa njëkkoon a wax ku rëy rëylu, kuy pugaréew, mu teg ca ku nay, waaye boobu ba tey baatab yéefar yi jibut. Waaye bi mu waxee kii dee deelu nga ne lu ko Yàlla jox mu di ko nëbb di jàmbatu, kooka dafa weddi xéewal ak Yàlla, kafara bi niami. Moo tax mu ne wa atadna lil kafirina adaban muhina. Walladina, ñi nga xam ne yunfiquuna, ñi ngay joxe, amwaalum, seen alal, ria annaasi, ngir njistal ak nit ñi. Kooku itam beneen gàkk la. Nayul gaa dana joxe, waaye dafa bëgg nit ñi xam ne mu ngi koy def. Bu fekkee loolu ay na ja, ndax wala yuminuuna, ba ñuy joxe gëmuñu billahi, ci Yàlla, wala bil yawmi, gëmuñ bés bi it, al axiri, bu daa ji mujj. Ñooña nag kon ndem gëmuñu Yàlla, dañoo bëgg njistalu, seytaane mooy seen xarit, moo leen tax a def. Kon seytaane la ñu àndal. Alquran ne kon wa man yakun, ku nekk ne seytaan, xarinan, jaaji lënkoo ak moom, fa saa, kon kooku ñaaw na, bon na xarinan ci àndaaleem. Léegi umaza alayhim, ana lan moo leen doon war ci métit ak coono suñ joxe woon seen alal ngir Yàlla, suñ ñàkkoon a rëy rëylu, suñu santoon xéewalu Yàlla? Wa maza alayhim, lan moo leen doon war ci coono ci loolu, law amanu, buñ defoon yooyu yëpp te gëm Yàlla, billahi wal yawmil axir, wa anfaqu, ñu dundale, mimma razaqahum, ci la wërsëgal leen ko laaw Yàlla.
Wa kaana musul dañ allahu Yàlla aliman di aji xam biim ci ñoom. Dara seen dara réeru ko, lépp itam xam na ko. Kon nag su fekkee ne nit ki lu mu def te jublu ci Yàlla, Yàlla dana ko ko fay, ndax maandute Yàlla, maandute ci moom la yem. Yàlla dafa maandu ba yowmal qiyaam dafay tëral benn bascule boo xam ne boo ci tegoon lu gën a woyof kawar itam mu dal koy génne. Bascule bu sensible boo xam ne du bay dara. Tax na ba képp ko fa fekk dara yowmal qiyaam ne la wóor ne yaa ko fi indi rek. Moo tax mu ne inna laa Yàlla moom laa yazlimu du tooñ misqaala darratin kem ba zarra. Zarra mooy pepp gaz atomique, gaz bi ñuy liggéeyee bombe atomique yi, gaz googu moo tudd zarra. Moo tax nga dégg ñu naan alqanabilu darriya. Zarra moomu nga xam ne gaz la, gaz li muy sew sew ab peppam moo gën a sew. Lu tol noonu boo ko tegee ci bascule Yàlla ci lu baax ak lu bon mu génne ko. Wa in takk bu nekkee lañ fa teg xasanatan di lu rafet, Yàlla dafa baax da yudaa'ifa mu fulande ko ñaar ca ko jox la fay la. Oyooti mu jox min ladunhu fa moom Yàlla ajaran yool aziman bu daa ji màgg. Lu tax mu ne min ladunhu? Boo defee benn ñu fay la 10, yow defoo fa woon 10, kon juróom-ñeent ya fan la jógee ci Yàlla? Moo tax mu ne min ladunhu. Fa kayf Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa woo Abdullah ibn Mas'ud ne ko kaay jàngal ma alquran. Mu ne ko waaw. Ibn Mas'ud ne ko mooy yonent bi, man maay ñëw jàng alquran nga di ma déglu te ci yow lañ ko wàccee woon. Mu ne waaw, waaye dama ko bëgg a dégg ci weneen lammiñ wudul sama lammiñ muy jàng may dégg. Ibn Mas'ud di jàng, dal di tàmbali suratu Nisa, di jàng di jàng di jàng ba yëgsi ci fa kayfa iz ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yonent bi daal di jooy ne ko xasbuka al aan, xasbuka al aan, ñaari bëtam di sotti ronkoñ, mu ne doy na, doy na. Ana lan lañ ko wax ba mu ne doy na? Yàlla def na ko fa kayfa kaw tees yow Muhammad boo xamoon, iza jiina bés bu ñu indee di ko ci yow min kulli ummatin bépp xeet ñu indi leen bi shahidin ku leen di seede. Xeet bu nekk seen yonente jiitu ñëw ne Yàlla yaa ma yónni woon ci ñii ñu ngi li ma waxoon waxoon naa leen ko, am na ci ñoom ñu koy seede mooy ñu jàngoon, laaj leen ñu ngi ni leen. Yow it nag wa jiinaa ñu indi bi ko ci yow ala haulaay ci ñii kàccoor yii ñu indi la yow itam shahidan ngay seede ñii ak lépp li ñu defoon. Yonent bi ne ko doy na, doy na, ndax loolu dina métti. Yow may sim keroog yow addu dina mébét la dina ñi nga xam ne kafaroo weddi woon nañ wax ji waa sawti ñu daan mooy rasula ndigal li jóge ci yonent bi, danañu tiit xam mbugal ma leen di xaar bay mébét naan lawtu sawwa donte quatre pala bi ñëwoon na yemale ñu maasale ñu al ardu suuf sa biim ak ñoom. Danañu tiit bay mébét buñ yemale woon suuf seeg ñoom rek maasale leen ñu ñàkk nekk ñuy dekk ñu leen di laaj ñuy jëm ci mbugal mi. Ak keroog ku defoon lu bon it daa ko wax, ndax nit a gën a xam boppam, ku nekk yaay nettali sa yaram li nga doon def. Alquran wala yaktumuuna du ñu mën a nëbb laa Yàlla xadiisan benn waxtaan, lépp rek dañ koy waxaat keroog. Bàyyi na loolu mu ñëw ci sarti julli ak itam di jox permission ku mënula jàpp mu tiim. Sarti julli mooy laab ci xadas, laab ci xabas, sutural sa awra, jublu xibla. Waaye laab googu ci ndox lay doon, léeg-léeg ndox du am, wala léeg-léeg ndox dana am waaye doo ci mën a jot, wala mën nga coo jot waaye yaram wérul ba mën koy jëfandikoo. Kon nooy def? Mu ne loolu tiim lay doon. Alxajazi ulama tafsir yëpp dëppoo nañ ci ne Abdurahman Ibnu Awf masoon na togg benn ñam, ku amoon alal la ci saxaaba yi, indiwaale ay Ay naan booba sàngara xaraamagul, indiwaale sàngara soo xam ne ci raisin lañ ko liggéey. Saaba yi ñëw lekk dal di naan ba mandi. Julli timis ñëw, ñu jiital Ali ibn Abi Talib, mu ngi naan qul yaa ayyuha alkaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wa nahnu na'budu ma ta'buduun, dal di jaxase maanaaye ak yépp mu yàq ko. Alquran wàcce aaya ji nag di wan ne daal waxaguma sàngara xaraam nag de, waaye bu ngeen mandeetee daal bu leen julli. Loolu mooy benn sabab bi. Aïcha radiallahu anha ci benn xare bu ñuy tuddee gazwatu Bani Mustaliq, danañ ko tuddee Bani Mustaliq, danañ ko tuddee Bani Muraysi. Gazwatu Bani Muraysi ab qisaam gudd na lool, ndax Muraysi moo doon teen ba, Mustaliq moo di giir ak yahud ga, moo tax mu am ñaari tur ya. Yonent bi dem na ci ñoom takkaleen gaw seen dëkk ba ak ndomb 20 fan ak lu teg, kenn ci ñoom du génn, kenn du leen wallu si. Ba ñu sonn lool, ba ñu sonnee nag ñu ne léegi yabal benn waay buy négocier ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu ñëwee nag am ko ba mu yëgee loolu mu wóor ko ne mu ne man moom daal war na Yàlla, ndax li mu wax waa ji ci ishaara ci junj ne ko Saadu moom rend lay atte daal war na. Wala xisaam ci kanam mu dem ca jàkk ji yeew fa boppam ne feeg bàkkaar boobu dañut wala Yàlla baal ko ndax war na, dootul jóg foofu. Jullit yi noonu lañ meloon. Ba nga xamee ne nag ñu ngay ñibbisi ci gazwatu Bani Mustaliq, te yahud yooyu yëpp ñu jàpp leen, indi leen, génne leen ci marché Banu Qaynuqaa, rey leen ñoom ñëpp ba mu jeex, ba ñuy jeex takk. Ba seen kilifa ga keroog bañ koy rey dañ ne ko waxal sa mujj ak wax, mu ne li may mujj wax daal moo di ne yahud Yàlla moo dogal ci ñoom bésab dee tey ba ñoom ñëpp ñu war a dee, waaye du tax nag liñ façon ci kii liñ ko weddi ak liñ ko noonoo dara du ci wàññeeku. Ñu dëgër lañu woon ca loola. Ba ñuy ñibbisi nag, ba ñu ñëwee ba ci yoon wa, ñu ne dañuy noppalu, ñu daal di tant seen tant ya, ku nekk nekk ci xëymaam. Aïcha radiyallahu anha moo demoon ci gazo boobule, ñu wàccee tegu jagaajal gi. Tegu jagaajal teg la boo xam ne day ànd ak tantam, noonu la nekkee woon ci kaw gëlëm gi. Ñu wàcceel ko ko mu dëkk ci. Ba mu toogee moom Aïcha ngay jëmmi jamono mu soxla faji aajo, mu génn. Ba mu génnee ab caqam dal di fa dagg ci yoon wi. Léegi nag am na xew-xew yu ci yu bari yu xew foofule, benn baa ngay ñëw ci hadisul ifki, dañ koy xaar ba foofu ndax foofu la gën a matee ci suratu Noor incha allah. Waaye li ñu soxla fii mooy ba caq ba daggee te bëgg nañoo gont, muy wër ne des na ay per. Yeneen ci bi ñëw di ko wërlee per ya, saaba yépp ñëw di wër per ya, ñu far fa nekk ba tusubaar jot, julli wuñu, seen ndox ma jeex na, amatuñu nag lu ñu jàppee. Ba Babacar ñëw jël yetam wa jam ko Aïcha ci biir bi, ne ko ndaw si lee yaa bari solo, tëj nga fi nit ñi ndax tëj nga yeneen bi te fee mu ngi toog nit ñi duñu dem ba su ndox jeex na, naaj bi lakk nañu, amuñu ndox, julli jot na, nan la ñuy def nag? Comme Babacar mooy baayam moom ñeme na ko. Aaya bi daal di wàcc nag ne Bu julli jotatee wala ngeen jógee gannaaw kër ga wala ngeen am janaba wala ngeen laal jigéen te ndox amut, na ngeen tiim. Loolu nag kenn ku ñaan Asid ibnul Xadayr dal di ñëw ba ci bergene Aïcha, mu taxaw ci bunt bi, dal di ne ko: ma aksara barakatukum ya ala Abi Bakri, yéen la Yàlla xéewal, yéen a bari barke, ndax yéen xat-xat bu ngeen nekk Yàlla daf ci indil nit ñi ak xéewal. Ma nazala biki ya Aïcha amrun takrahinihi illa jaala allahu taala fihi lil muslimina faraja. Ndax it sa dogub caq gi ak sa coono bi moo indi Yàlla daganal jël ay loxo dóor ko ci suuf, raay ci xar kanam ak i loxo mu tolloog njàpp. Loolu ma wàccee tiim. Moom la buur di wax naan: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa taqrabu, bu leen jegee salaata julli, wa antum te yéen sukaara, yéen a ngi nekk di way mandi, na ngeen jëkki xatta taalamu, ba mandi jeex, ba ngeen mën a xam maa taquluuna, li ngeen di wax. Wala junuban, bu leen nekk itam, bu la di caagan ngeen nekk ñu am janaba di julli, illa abiri sabil, lu may koo xam ne dafa doon dox ci yoon di tukki te amul ndox. Lii kum dal bu mu julli xatta taxtasilu, lu may ba ta ngeen sangoo. Léegi nag wa in kuntum, ndem nekk ngeen marda, di way feebar, aw ala safarin, wala ngeen nekk cim tukki, aw jaa, wala dikk, ahadun kenn minkum ci yéen, min al ghaiti, bàyyee ko ca fajug aajo, aw laamastum, wala ngeen laalante annisa ak jigéen, falam tajidu, te amu leen maa ndox, fa tayammamu, tim leen, saidan, pakk, tayiban, bu daa ji teey, famsaxu, bu ngeen di tiim nag nan la, na ngeen masa. Masa mooy raay, bi wujuhikum, seen xar kanam, waaye diikum ak seen loxo. Loxo mu ngi yem ci fi ñuy takk montor jëm ci baaraam yi, loolu mooy yeddu, ñu jamoo ko ci ay di. Loolu mooy farate ci tiim, nga raay ko moo xar kanam ba. La ci des ay sunna la, sunna koy indi. Inna laa nag Yàlla kaana musumoo dañ afuwan, di aji bale, gafuran, di aji jéggale. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci yahud yi ak seen jëf ja. Alam tara, buur ne ndax xamuloo, ila la dina jëm ci ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen nasiban ab cër minal kitaabi ci téere bi, yashtaroona ñuy jëndee adalaalata réer ga ak loola, wa yuridoona ñu bëggit an tadillu ngeen réer asabila yoon wa. Loolu la ñu bëgg, mooy yahud yooyu nga xam ne xamoon nañu alquran, xamoon nañu lépp loo xam ne nekk na ci alquran, ñu soppi ko ngir weddi ak noone. Wallahu Yàlla alamu moo xam bi aadaayikum seeni noon, wa kafa doy na billahi ci Yàlla waliyan di aji méngoo seen mbir, wa kafa doy na billahi Yàlla, baa bi toujours zayid la, nasiran di aji dimbale leen. Wa min alladina bokk na ci ñi nga xam ne haadu ñooy yahuutu, ñoom day ñooy ñi nga xam ne yuxarrifuuna ñooy soppi alkalima baadiya an mawaadiihi ci bérébam ba di fa def leneen. Wa yaquluuna ña nga naan sami'naa dégg nañ waaye wa asayna dégg nañ tigi li muy wax waaye duñ ko def. Wasma déggal, xayra musmain waaye nekkoo ku ñu forcé ci déglu gi ak topp gi, déggal waaye kenn forcé wuñ la. Wa raaina ñoom ñoo doon wax kalimatu raaina ba li nga xam ne moom lañ jàngoon ca gannaaw muy raaina ja, ñu ngi koy wax nag la yen ñi ngay nooyal bi alsinatihim ci seenu lammiñ, ndax raaina ci làkk yahud mu firi woon nan lu muy tekki. Boo ñoom nag baat boobu ñoom ñoo ko daan wax. Wa taanan dañoo bëgg a dëbb, mooy jam ak critiqué fi diini ci diini. Walaw annahum donte nag ñoom xaaloo waxoon nañ ne sami'naa dégg nañ, wa ata'naa topp nañ, wasma déggal, wanzurnaa te nga muñal ñu. La ñàkk wax raa'inaa xanaa ñu wax wanzurnaa, la kaana nekk loolu xayran di aji gën lahum ñeel leen, wa aqwam mooy gën a jub, walakin waaye laanahum rëbb na leen. Noonu lañ koy firee ci luxa, waaye waxoon naa ne ci biir téere bi da nga koy wattandiku, da ngay wattandiku baat yooyu, ndax ci tawxiid Yàlla du mel noonu. Yàlla comme du rëbb, da nga naan laanahumullahu, soril na leen buur bi ak yërmande, fi'il jéeg faa'il jéeg maf'ul bi yëpp ngay bokk firi. Laanahumullahu soril na leen buur bi ci yërmande, bi kufrihim ngir seen kéefér, fala yu'minuuna duñu gëm illa qalilan lu mooy la tuuti. Léegi mu ngi ci di xupp ñi nga xam ne Li alquran jii di wax dañ koo teg ay waxu caaxaan ak i mboosóor, moo xam ci àllul kitaab la wala ci nun. Ñooñu lay wax ne kaay leen ngeen gëm alquran jii balaa bés a ñëw, bés boo xam ne su ñëwee dañuy mar maral ab xar kanam koo xam ne dafa doon weddi ba du amati bët, du am bakkan, du am gémmiñ, du am nopp balaa moo dugg safara. Kaay leen gëm balaañ leen a alag niñ alagoon yahood yi doon napp ca gaaw ba, ndax it gëm balaañ laa alag di la bugal moo gën. Te itam arab dafay wax ne al aqilu man wu'iza bi xeyri, nit ko am xel mooy koo xam ne dangaa waaroo ca keneen, waaye bul toog bay waar say morom. Ci loolu mufassiroona yi dañ ko daan def aw léeb di wane ne ko am xel day gis mbir mu waaru ca balaa yegg si ci moom. Mu ne gaynde bi, gaynde googu ak tille gi ak kunde gi rëbb nañu, rey nañu genn kéwél. Gaynde ne kon nag kunda yow na nga séddale, ñun ñett la nga séddale ñu kéwél gi. Kunda daal di ko dagg ñetti xaaj yem képp, bi man bi tille bi gaynde. Gaynde ne ko ah nii nga ko séddalee? Mu ne waaw. Gaynde ne ko farit. Kunda dee, bopp bi dagg dal fale, mu wequ ba sedd. Gaynde ne tilla demal yow nga séddale. Tilla daal di boole yëpp, jël bopp ba teg ko fële, ne ko pare naa. Mu ne an sa cër? Mu ne bopp bi doy na ma ndax man gune laa, yaay mag. Mu ne ko kaw téef yaa mën a séddale, moom foo ko jàngee? Mu ne boppi waajale. Mu ne kon ku am xel da ngay waaru ci sa morom balaa ngaa waar say morom. Moom la alquran ne kon nag kaay leen waaru ci ñiñ defoon nii balaa ñu leen a def nii le. Yaa ayyuha alladina uutu, ey yéen ñi nga xam ne joxeef na leen alkitaaba téere mu yëwat ak nasaraan, aminu gëm leen bi ma nazzalna ci li ñu wàccee ci yeneen ci bile. Te it nag nekkul lu tumuranke ndax musaddiqan mu ngi nekk di aji dëggal li ma maakum li nekkoon ci yéen. Téere bi ngeen amoon bii da koy dëggal. Na ngeen ko def léegi min qabli an natmisa balaa ñoo marmaral wujuwan ay xar kanam fanaruddaha nu delloo ko ala adbariha ca gannaaw. Yàlla ngi yore xeet fi mbugal yowmal qiyaam yoo xam ne wal iyaadu billah doy na waar. Dana am ñoo xam ne dañuy masa seen xar kanam du amati dara, ñu door a dugg safara. Am ñoo xam ne dañuy sempi bopp bi sampaat ko ci mu jublu ca gannaaw. Loolooy fanarudduha ala adbariha aw nal'anhum wala ñu rëbb leen, sori leen suñ seen yërmande, kama la'anna naka ñu rëbbee woon asxaaba sabti waa gaaw ba. Te loolu jàngoon nañ ko ci gannaaw. Wa kaana musul dañ amrullahi ndigalal yàlla mafuulan lu ñuy def la, imma tawan wa imma karhan. Waaye ndigalal yàlla moom fokk rek lu ñuy def la, ku defut fii da nga defi karhan. Borom bi tabaraka wa taala bàyyi na loolu, mu ngi bëgg a wane teraangaam moom yàlla ak njëggalam nan la toll. Waaye njëggalal yàlla li muy rëy rëy am na fu mu yem. Am na loo xam ne yàlla du ca maslaa, du ca kaf, du ca fo, du ko bale itam. Te loola moo nu gën a jaaxal ndax moo gën a bari, moo di bokkaale bokkul ci li yàlla di bale. Waxtu woo xamee ne sa xol bi yàlla bind ci sa biir gëm na kattanal qaxaru ci man-man ak kuduhut yàlla fa yowmal qiyam, wala lépp loo xam ne ci sifaatullahi la, yépp melokaan yi yàlla jagoo, donte giñ ci turam la te loolu moom moo ko jagoo.
Wala ren di tudd aw turam, wala fakkatalu tudd aw turam ngir xettaliku, nga xam ne moom rek ko jagoo. Yooyu loo ci jox keneen wala nga jox ko leneen rek, Yàlla nee na sàkkal nga ma morom. Nee na loolu moom mënuma koo baax. Maa ne loolu lu jaadu la. Danaay faral di misaal ne jabar ji ngeen di ci kër gi te bindoo ko, moomoo ko, juróo ko, jëndoo ko itam, teraanga tax mu dikk fi. Waxtu mu la yemalee geneen góor rek nga tukki laa dina léegi, wala mu génn fa, te yow nag bindoo ko sax. Fa kay fa nag Yàlla mi la bind fu kenn fekkeewut, te bu lay jël kenn du ci mën dara, nga bëgg ko yemalee keneen, wala sax léeg-léeg keneen gën ko ci yow. Moo tax Yàlla ne baax na, nekk leen ci, waaye may lii dinaa ko wax te duma ko weddiwaat. Inna laa, Yàlla de, laa yaxfiru, du bale, an yushraka, ñuy bokkaale bi ak moom. Loolu moom Alquran nee na du ko bale. Aaya bi amul naasix, amul mansuux, takraar ak takiid lay am ba téere bi jeex. Nee na moom loolu du ko bale te loolu jeex na. Wa yaxfiru, dana bale nag, maa duna zalika, lu duwut loolu, liman yashaaw, ñeel ku ko neex. Li nga xam ne ku ko neex mu baal, ku ko neex du ko baal, mooy yenn ya, waaye lii moom kenn soobatu ko ca, xanaa lu mooy ki ca génn rek. Wa man yushriku, bokkaale na, billahi, ci Yàlla, kooku Yàlla nee na du ko bale. Lu tax? Mu ne ndax kooku qad iftara, duudal na, duudal na Yàlla. Luy duudal na Yàlla? Nañ jël misaal ci lu gën a tuuti. Na la fakkatal léegi nga tudda leneen wala nga tudda keneen, loo wax foofa? Dangaa wax ne bu jàqare ñëwee kooka moo ko mën a xettali, waaye du Yàlla. Yow yaa wax loolu. Na nga ñëw, Yàlla ne ilzaamu ma la yalzam bi usul di wax mooy waral sa bopp lu la waruloon, te mooy géñ billaahi dinaa def wala duma def. Lu la waruloon nga waral ko sa bopp, lu la waroon nga teggi ko ngir ngéñ. Yàlla ne ko suma tur rek la, nga tudde turu keneen nag def ca lool. Nañu rendi, nga tudde turu keneen. Yàlla ne isxaaqu ruux yi, génnee ab bakkan, ab ruuxu, kooku suma tur rek la, waaye turu keneen yellowu ko. Yow itam nga dem tudd fa keneen. Nañu lekk wala nañu naan, nga seet bismillahi ni mu toll, nga jël turu keneen booy lekk tàmbalee ko, wala booy naan nga tàmbalee ko. Nañu jël xéewal ni mu neexee te mu nekk ci loxol Yàlla daal, nga sant ca keneen ku dul Yàlla. Yàlla ne kon nag te buñ seetoon ci dëgg-dëgg, ku seet ci sa bopp da nga xam ne ka nga sant ca xéewal, ka nga tudd ca ngëñ, ka nga tudd ca xetli ko, xam nga ne manu ko, manu ko bi mu fi nekkee, ndax bu ngeen soree du la yëg, rawatina bi mu fi nekkut. Moo tax Yàlla ne kon ku ko def faqad iftara, duudal na. Duut mooy teg lu fa nekkut. Isman, bakkaar, aziman, bu mag. Duhul ne dafa toggoo bakkaar, waaye daf ko duudal Yàlla, ndax dangaa duudal Yàlla ne am na kem. Bàyyi na loolu. Mu ngi ñëw ci ahlul kitaab ak pay ga nar na leen a xaar ëllëg ngir natijatu seen jëf ji ñaaw ji nga xam ne danañ koy jëfandikoo. Ikrimata ibn Abi Jahl dafa wax ne kenn ci sahaaba yi la, dafa wax ne Kaab ibnul Ashraf benn mag la woon ci magu yahud yi. Mu ne Kaab dafa mas a dem ca kufaaru Quraysh. Ba mu demee Makka ne leen: léegi daal dama bëgg nu def benn pacte, juboo ci mel ni mbir daal, war a song yonent bi, xeex ak moom, ndax ñun am nañu téere, xam nañ li baax ak lu bon, yéen amu leen téere, kon nañ def pacte ñu juboo dal ci moom. Ah, ñu ne waaw, yow day comme yéen ahlul kitaab ngeen te ñun amuñu benn téere, ñun Quraysh dañ leen a wóoluwut yéen yahud, ndax li tax wóoluwuñ leen mooy ñun amuñu téere, ay xiram la ñuy jaamu, suñu Yàlla yaa ngi fii di mat 360 Yàlla, te suñu Yàlla yooyu yéen ahlul kitaab da ngeen leen a weddi. Kon nag bu ñuy def ak yéen ab pacte di songi keneen ko am téere ni yéen, wóoluwuñ leen. Xanaa lu mooy lii rek.
Nga signal ñu lu wóor. Signal lu wóor moo di ne suñ ñaari xërëm yu mag yii, benn muy Asaafa wala Nailata, ñëw ba ci kenn ci ñoom nga julli ca gannaaw xërëm ya, su jootal leen. Kaab ibnul Ashraf naafiq la, saay-saay la, foo de yahud la woon ju mën a jàng, mu daal di ñëw su jootal ñaari xërëm yooyu. Ba pare Quraysh ne ko nakam léegi nag waxal attel, li nu nekk nii di jaamu ñii moo gën wala li Muhammad nekk di jaamu kum dul gis lu ci gën? Waxal, nun noo ngi nii, ku ñëw màkk bésab aj noo lay jox ndox nga naan ci Zamzam, nooy odde kaaba gi, nooy la ñuy gëlëm nekk mutawif yi nit ñëpp. Di doon ci saani mutawif mooy ku dem màkk da ngay dal ci kër nit mu di la jox lekk ak naan, ngay war gëlëmam dem Arafat ba dikkati doo fay dara. Loola moo fa amoon. Loolu karaama la arabiya la woon. Mu ne ñun ñooy def loolu, kon nag ñun ñoo gën wala li Muhammad nekk moo gën? Kaab ibnul Ashraf ne yéen a gën, yéen a gën a jub. Alquran ne alam tara ndax xamu ila ladin jëm ci ñi nga xam ne yuzakkuuna ña ngay sellal anfusahum seen bopp. Bal lu fi nekk allahu Yàlla yuzakki moom rek mooy sellal man yasha ku ko neex ci àllaaxira nag, wala yudlamuuna defu tooñ leen fatiilan lu toll ni fatiil. Fatiil mooy buum gu weex gi tëdd ci xuru saalu tàndarma ba moo tëdd fatiil. Alquran dafay misaal ci tàndarma ñetti mbir yu xeebu yoo xam ne kenn du ko lekkaale, amul benn njëriñ. Ñam la wu la yusminu la yuxni, muy fatil ak qitmiir ak naqiir. Loolu dafa xeebu ci tàndarma. Fatil mooy rëdd wi, buum gu weex gi ci tëdd, amul benn njëriñ, du nekk ci tàndarma jépp, ci nejwa bi lay faral di nekk, mooy ji nga xam ne tooyut. Naka noonu xitmiir itam ci tàndarma boobu lay nekk, mooy mbubb mu weex mi nga xam ne day faral di muur tàndarma ju tooyul jooju. Kooku itam laa yusminu wala yuxni, amul benn njëriñ. Naqiir nag soo walbatee saal ba ca gannaaw ko muy saxee boo ko jiyee, loola mooy naqiir. Yàlla nag yu xeebu yooyu la koy tuddee, mu ne alaxira duñ tooñ kenn lu toll ni fattil. Alquran ne undur seetal nag kayfa nu yafturuuna ni ñuy duudalee alkadiba ay nar alallaay ci Yàlla, wa kafa doy na bi ci Yàlla ci duudal gi isman bàkkaar mu binan bu day ji biir. Mu ñëw nag ci Kaab ibnul Ashraf ak képp kuy mel noonu, mooy képp koo xam ne masla ak mudahana ak mudaarante da laa yóbbu ci jaamu xëram ak shirk ngir masla la wala xatarul mujaamala, ci tubaab bi wax danger de la courtoisie. Képp koo xam ne loolu moo la yóbbu ci nga jaamu xëram nga def shirku, yaa ngi mel ni Kaab ibnul Ashraf mi Yàlla di wax naan alam tara ndax xamu ila ladina jëm ci ñi nga xam ne óotoo joxeef na leen nasiban ab cër minal kitaabi ci xam-xamu téere bi, ñu teg lañ xamoon fale di masla ba yuminu nañu dem di gëm bil jibti wa taaxuuti ci iblis ak i xiram. Wa yaquluuna ña nga naan lilladina ñeel ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, naan leen haawulaay ñi day ahda ñoo gën a jub min alladina ci ñi nga xam ne amunu gëm nañ sabilan aw yoon. Loolu ñoo ko wax. Ulaayika ñooñu ladina mooy ñi nga xam ne laanahumullahu soril na leen buur bi yërmande. Wa man yalaan ku soril na ko laahu Yàlla yërmandem ak kooku yàqu na, falan tajida fekk ci la wa ñeel ko ci yowmal qiyam nasiran ku koy teree walis mbugalam Yàlla. Waaw, lu leen dugal ci loolu? Am lahum ndax boobu ñeel na leen nasibun cër minal mulki ci nguur gi. Xëy na boobu Yàlla dafa wax ne maa ngi yéen noo bokk nguur gi ba tax lu leen neex ñu def ko. Loolu ala ma aataahum ca la jox na leen ko laahu Yàlla min fadlihi ci ngëneelam, ci yenentaam, ci xam-xamam, ci am amam. Ndax loolu kañaan a tax ñu wax loolu? Su fekkee kañaan gi ñu kañaan moo leen jot ba bu ñu yónnee ab yonent bu bokk ci bani Israël Tax ñu mere ko bu weddi ko, na ngeen xam ne man Yàlla ma joxoon Ibrahima ak keneen ak keneen maa jox kii. Moo tax mu ne fekkee kañaan la, faqad aateynaa, joxoon nañ ala Ibrahim alkitaaba, téere ba, wal xikmata, xam-xam buy jëriñ, wa aataynaahum, jox nañ leen mulkan, mu nguur, aziman, guddaay ji mag. Fa minhum, nekk na ci sëti Ibrahim, man amana, ku gëm na bii ci loolu, waaye minhum, nekk na ci sët ya, man sadda, ku dëddu na an walis loolu. Wa kafaa, doy na, bi jahannama, safara, ba bi zahid la, sairan, nekk di aw lakk. Sair dawe woon nañu wax ne benn tur la ci turu safara. Am na juróom-ñaari tur yu ñuy tuddee safara. Am na ñu wax ne ay tur la, ñu ne ay bunt la, ñu ne ay kër la. Jahannama ci la bokk, sair ci la bokk. Bu ne wa kafa bi jahannama sairan, yaani kafa bi jahannama yakunu muslan lahum. Jahannama dana doy nekk seen njaar, wala jahannama day doy nekk sair ci ñoom. Mu nekk mutaradifaat wala boog mu nekk buy firi ma morom ma. Jahannama, sair, xatama, laza, saqara, jahim, hawiya. Juróom-ñaari tur yooyu mooy juróom-ñaari turi safara, wala juróom-ñaari kër, wala juróom-ñaari bunt. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci payug kéefër, payug weddi ak payug gëm Yàlla. Su fekkee ne ñee dañ leen a jaaral safara, wante yaa ngi naan dugg safara rek, war nga noo waxal nan la Yàlla dugale safara. Yàlla ne bu dara desul lu mooy maa ngi alak nga xam ne weddi woon na sama téere, daawun ma jaamu, nga xam ne sàkkaloon na ma morom, yemale woon na ma ak ñeneen ñaag yeneen ya. Mu ne kooku mbugal mu metti laa koy bugal. Naka? Nee na dama koy jox yaram woo xam ne wu doy waar la ci rëy, dana ëpp ñey. Su ko defee ñu nooyal der wa ba mel ni deru yaramu liir. Mu ne buñ ko dugalee safara, bu safara wa ñoree der wa, ndax xam nga ne loolu ñi jàng ulum ñoo koy xam, métitu lakk-lakk ci der wi lay nekk, métitu gaañ-gaañ it ci der wi lay nekk, ci la xasaasiya bi nekk. Ba bu der wi ñoree ko woon sax ci biir, métit wa dootul dem dayo. Tax na ba der woowa la ñuy lakk, bu deru yaram wi ñoree ko ci safara sa ba jeex takk, ñu génnee ko, joxaat ko der wu bees, bàyyee ko xol ba ak jëmm ja, ndax mu mën a mos métit woowale. Moo tax buur bi ne inna ladina, naka ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, bi ayatina, ci suñu alquran ji, sawfa nuslihim, xalte nañ leen a jaaral, naaran, aw safara, jaaru ci liwoo. Kullama nadijat, bépp bu ñoree, julooduhum, seen der wa, baddalnaahum, ñu wuutalal leen, juloodan, aw der, xayraha, wu may wi lakkoon. Lu tax? Li yazuqu, ngir ñu mën a mos, al azaba, mbugal ma. Inna laa, Yàlla, kaana, musul dañ, azizan, di aji not ci kàttanam, xakiman, di aji xarala. Walladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ nag ñoom, wa amilu, te ñu jëf, as-saalihaati, farata yeeg naafile yi, ñooñu nag sanudxiluhum, danañ dugal leen, jannatin, aljanna yoo xam ne tajri, day daw, min taxtiha, ci suufam, al anhaaru, yol yi yéent, xaalidina, ñi di way sax, fiha, foofale, abadan, cay mooy loo xam ne amul fu muy yem. Fa kalimatul asali ak kalimatul abadi ci ulamaawu tasawuf wala al aarifuuna yi dañuy wax ne ñaari baat yooyu ci xam-xamu Yàlla, soo ko firee dana am ñu la xam, ñu la dégg, waaye dana bari ñu la du dégg. Ndax Yàlla mu ngi jógee ci asal, mu ngi jëm ci abad. Lépp lu am te Yàlla ci li am la bokk, ndax mooy cosaani li am, dafay bàyyeekoo ci asal, waaye ma nga jëm ci abad. Waaye Yàlla nag boo ko toppee, ndax ñun suñu asal wujud la woon, waaye suñu abad dañ ñu fa yóbbu. Waaye Yàlla nag moom asalam kenn sàkku ko, ci abadam du jeex. Soo ko toppee dafay mel ni da ngay jógee asal jëm abad moom Yàlla, Boo demee ba abadiyatu Yàlla nga fekk ko muy asal, nga yaakaaroon ne abad abad la, waaye boo demee ci Yàlla da ngay fekk abad di asal, asal di abad. Mu ngi mel ni bu oto jaaroon fii ba nga gis mu def benn tracé, boo ñëwee ci misaal tracé oto bu fi jaar ba pare la looy abad ak asal, boo ko fekkiwut doo xam fu mu jëm, doo xam fu mu jógee. Yàlla noonu la mel, abadam mooy asal, asalam mooy abad. Loola la arifoona yi di wax. Lahum ñeel na leen fiiha ci aljanna jooju, maanaa bu fekkoon ci géej gële la nuy waxee tey, ñun ñëpp demoon nan ba sori ji, te buñ sori jee duñ dellu si, Yàlla ñuy delloo si indi kiiraay, ndax léegi leneen amutoon indi na leneen. Moo tax mu ne walahum fiha azwaajun, am nañ fay jabar, nga am jabar dal di am leneen ñëw nga dikkaat nekk nit. Mutaharatun yu ñu laabal ci xaydoog nifaas. Wa nudxiluhum danañ dugal ñooñu zillan ay kër yoo xam ne dalilan yu lëw la, yoo xam ne daal du am ay ceeñeer te du jeex. Bay na loolu, ma ngi ñëw ci ana ban politique la lislaam waxoon ne na ko nit ñi jëfandikoo ci seen dundinu àddina ak seeni atte. Politique boobu moo di ne wóor bañ a wuruj, kenn du la ger, fexe ba maandoo sooy attee mu nekk dëgg, nga topp borom bi tabaraka wa taala ci wàllu diineem, nga topp yonent bi ci lim jege jëlee fa Yàlla. Su mbir ñëwee bu lëntee xamuñ li cay dëgg, ñi seetlu ci alquran wax, buñ ko gisul ñi seetlu ci xadis wax. Loolu mooy dusturul muslimin, constitution bi jullit ñi war a jaar mooy loolu. Li ko tax a wàcc, mufassiroon yi dañuy netti li ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog xare Fathu Makka ba mu ñëwee dafa tawaaf ba pare dal di laaj Usmaan ibn Mas'ud wala Usmaan ibn Talha ibn Abduddaar ne ko jox ma caabi Kaaba gi, dama bëgg yéeg ci kaw. Kooku ne ko déedéet, ñun kay nekkuñ ci sa diine, te itam nag sa ñëw fii kàttan la rek yaa nu man, waaye bëgguñ nga taxaw fi, waaye Kaaba gii duma la jox caabi. Ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib dal di ñëw ne ko indi caabi ji, Usmaan bañ, ñu songoo ñoom ñaar bëre. Ali daane ko wañ loxo bi nangu caabi ji, ñëw tijji ko, Yonent bi dugg ci biir Kaaba gi ba génn, Ali jël caabi ji nag denc. Yonent bi ne ko doo ko delloo, mu ne ko delloo bii noonu Yàlla kay dootul jot ci caabi.